Yërmande goo gis boo ko inversé mooy mbugal. Mbugal moo gis boo ko inversé mooy yërmande. Moo tax bi mu lay mbugal dàqwante wut ak mu yërëm la, ba mu lay yërëm dàqwante wut mu dem kuy mbugal. Waaye dafa nëbbu mbugalam ci yërmandem, nëbbu yërmandem ci mbugalam. Soo jubloo yërmandem mu notal yërmandem ci yow ci mbugalam, nga jublu yoonu mbugalam mu notal mbugalam ci yow ci yërmandem. Waaye mu tudd Abdourahman du tere mu mbugal de. Tudd na Abdourahman terewut asamaan si taw ñu bay nawet bi du indi lu am solo, terewu ko Rahman nag. Waaye dañoo jox yërmande goo xam ne ci biir yërmande gi ñun mooy nañ ci lu ëpp, mu mosal ñu ci tuuti mbugal pour ñu delluwaat ginnaaw. Mu tudd Rahman, jaamam bi di Abdourahman du tere bu wàccee jàngoro buy ragalloo nit ñu bari ba kenn ñëwut a génn sa kër, wàccee ay jiir yu fees dell ci àdduna ba kuy génn tiit. Léegi tey nit dootul ñemeeti jël oto tukki, ndax lu tax ñu ne accident am na yoonu Kaffrine, 40 ak lu topp faatu nañ ci. Ñu demaat tuuti ñu ne accident am na yoonu Ndar, 20 ak lu topp accident nañ ci, te daawuñ dégg lu mel noonu ci at yii. Léegi tey nit dana waroon a dem doxi soxlaam, doo waxatuñ ko rester chez vous de, waaye moom dana rester moom, ndax danaan wóoru ndax baa duma bokk ci accident yi. Fekk accident yoo xam nga loo ci waroon a déggee ci yërmande gi la natt bi ñëwee, ndax bu mag ñi daan tukki diggante Dakar ak Kaffrine ñaata fan lañ ko war a dox? Bu mag ñi daan tukki diggante Dakar ak Saint-Louis ñaata fan lañ ko war a dox? Ñu dem ba ci yàgg xéwal ak waruwaay ñëw, ñuy war mbaam di ko doxee wala fas, ba ci yàgg welo am nga koy pitaale sa kàttan di dem, ba ci yàgg léegi lu ñuy puus mu tàkk am, ba ci yàgg léegi oto nga xam ne da ngay contact mu tàkk am. Loolu di yërmande. Yërmande googu nag mbugalam ci biir, yërmande googu nattoom ci biir. Soo jëmee ci yoon accident dal la, doo ko tuddee mbugal, waaye da nga koy tuddee natt boobu dalay delluloo ginnaaw. Su ci bakkanab jullit faatoo, moom ña faatu ca toolu xare yi lislaam ñoo yem at. Soo ca muccee mu waar la ba loo amoon ci lu ñaaw da nga ko tuub, te xam ne yow dafa mel ni da nga doon war a dee mu fomm, loo doon def ci lu baax da nga ko yokk. Ci diggante ñaari accident yooyu am na ku ma nettali na dafa toppanteeg ndaw luy dawal camion. Ndaw li daw ba ci digg àll bi, gis na waxtu jot na mu gaare camion bi, te ni mu ko gisee ci ay at ko dépassé wul 35 ans, wàcc lal si jaadaam, jàpp taxaw di julli. Moom julli ga la fekkee mu gaare ci wetam taxaw di ko xaar. Mu ne xelam ne ko mën naa am de accident yu bëri yi moo yar kii ba tax mu gaare di julli, waaye borom camion bu gaare ci yoon di julli bariwul looy dawal ba gis ko, rawatina mu di ndaw. Mu ne mu koy ñaax ci jëf ju mel noonu bu mu ko bàyyeeti. Far waa ji dëggalal ko li mu jortoon, ne ko man de daan naa dawal rek sama yoon nekk ci, waaye fan yi comme accident yi dafa bëri nag, ah man de léegi moom comme xaw ma fu bakkan bi di xem. Kon accident boo xam jàjj ay jullit, loolu nattu la, loolu dana la teree dugg ci oto. Kon nga wut ci yërmande Yàlla te mënoo koo génn. Xam nga lu mu la war a tax a def? Xoolaat sa bopp. Lañ la doon wax nga koy sàggane mooy julli. Saa yoo xëyee da nga war a jàpp ne mën naa am tay la. Léegi kuy tukki bu la waxee ak bu la waxul, kuy tukki xelam a nga daj ne mën naa am tay la. Te loolu même boo tukkiwul, xëy nekk sa néeg, docteur bi ne santé bi suukar si lépp baax na, da nga war a jàpp ne mën naa am tay la. Su fekkee foofu nga toll, jullit nga. Su fekkee tolloo foofu nag, seetaatal sa gëm Yàlla. Dafa am ñaar ñu dugg ci gaal nekk ci géej. Kenn ki mool la, ki ci des nag bariwut lu mu xam ci géej. Ki ci des ne mool bi an sa waajur, mu ne ko faatu na. Fu mu faatoo? Mu ne ci géej gi. Ana waajuram moom, maanaam an sa maam après sa pap, mu ne ko faatu na. Fu mu faatoo? Mu ne ko ci géej gi. Ana maamam? Mu ne ko faatu na. Fu mu faatoo? Mu ne ci géej gi. Mu ne ko ngay continuer di dugg ci géej ba léegi? Xam nga jam na ko. Li mu ko bëgg a wax mooy dangaa war a ragal géej, comme géej a rey sa baay, rey sa maam, rey maamam, nga ba géej. Mool bi dawal ba ci yàgg ne ko yow an sa baay? Mu ne faatu na. Fu mu faatoo? Mu ne ca lalam ba. An sa maam? Mu ne faatu na. Fu mu faatoo? Mu ne ci néegam ca lalam ba. Mu ne ko nga continuer di tëdd ci lal ba tey? Ñaata nit nga xëy ñu tàgge dafa tëddoon rek faatu, tax na laa bàyyi tëdd. Dafa toogoon ba ci yàgg rek faatu, tax na laa bàyyi toog. Daf doon tukki, accident ci yoon wi faatu, ndax war na laa teree doxi sa soxla? Kon nga moo Yàlla.
Moom kay na def ci yow boo waree jugati nga waaj ko. Te jullit yi noonu la war a mel nag. Doo jug rek oto boo dajee dugg nu sa oto mel bala ngaa départ, bu dee sa oto bopp la vérifier. Su dee tukki bi tukki mu nam mu sori la, yow war nga koo waajal ci noppal sa jëmm ji ab diir. War ngaa waajal oto bi ci jox ko ku ci am xam-xam mu xoolal la ndax huile deewul, xoolal la ndax organes yi li ëpp ngi normal. Oto yeeg nit ñee bu ci wér pelek moom bëreetul, ndax balaa ñëw fii sonn yi gën a bëri, balaa ñëw fii sonn mu nit ñee xem. Waaye nag bu dee li ëpp normal la, yow def nga al axsu bil asbaab, nga jël sa sécurité. Sa sécurité mooy bala ñu laa jox permis dañ laa jàngal ne nii la ñuy dawalee oto, yoon wi lii la laaj, fii nga sañ a dawee lu bari, fii tuuti, fii wàññi na wàññi, fii doo doublé, fii sañ ngaa doublé, doo doublé nii, nii ngay doublé. Lañ la jàngal ca xam-xam, bul ne réew mi respecté wuñ ko, yow respecté ko. Bu nit dalee ci yow it mu sedd, yow nag mën ngaa bañ a dal ci dara. Niñ la ko jàngalee boo ko dawalee doo dal ci dara, kuy dal ci yow it mën naa sedd booba. Lii yëpp ci al axsu bil asbaab. Waaye yii yëpp boo xamee nag taxul nga assuré sa bakkan bi ne da nga mucc. Nga dugg sa oto tuuti, oto bi daw yooxu, lu mu lay yooxu mu ne ceinture bi la lay signalé. Oto bi war na laa gën a bëgg sa bopp, mu ngi lay wax fagarul bala ngaa faju, xëccal ceinture bi takk, ndax yow li tax nga mën a dox ba nga solee sa tubéy yow takk. Waaye du ma yeew sama bopp, léegi tey ñu yeew la. Man xam naa kilifa bu ko doon wax, su duggee ci oto nga ne ko takkal ceinture bi, mu ne gor du yeew boppam, ci accident la faatoo, te la sabab faatoom ak otoom dafa këpp, chauffeur bi mucc na moom mu faatu ndax takkul woon ceinture. Jëlal sabab yi nga man, loolu mooy al axsu bil asbaab. Ba yooyu yëpp amee nag nga jébbal sa bopp arrahman, mooy nga def tawakkul ala Allah.
Jërëjëf Cissé.
Nii la ab jullit di mel. Yal na Yàlla boole ñu.
Maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu bu baax.